Daal di tàmbali léegi sóobu ci mel ni ëllëg la. Loo am def ci, nga bañ a xeeb dara. Bala nu caa yegg, bu boobaa sam xel, sam xol dina sedd, sam xel dal. Waaye cey taalibe boo xam ni taalibe Sëriñ Tuubaa boo jóg ci gàmmu, génn ci gàmmu te sam xel nekkul ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi ni dikk na, boo wutul yéen ca tàggoot nag 17 avril gi fi ngeen génnee ci gàmmu 17 avril rek ngeen di dëgmal. Waaw waaw, jàmbaar ji ngeen ci def, njàmbaarte gi nga xam ni moom la àddina seere. Xam ngeen ne télévision yi léegi ak rajo yi ak journal yi léegi lu xew dañu koy tasaare. Jaar na ci 17 avril yoo xam ni àgg nañ ci fu ci busta egg. Ay noonu la, ndax da di ak cat te Yàlla gi ñaari yoon ci benn aaya ne ku sant ba dolli la. Saa yu weesoo fa nu ko tegoon ci la duy mën a waat ni Yàlla day la mu dige woon ak nun def na ko. Noonu na ku sant bu doy la, santoon nanu, santaat nanu, gis nañu ndolleen. Na ngeen xam ni màggal gi ndolleen la ak cant la. Kon tàmbali naa leen xaaj leen ci woo, na ko ñépp waaj, na ko ñépp waaj. Am murit day bu jaaree ci lu mat ñaar, ñetti, ñeenti màggal te yem rekk ci wenn nag, bu yeboo xool boppam, xam ni pësteef amu ci. Waaw, Yàlla du juum te Yàlla du waxantu. Yàlla giñ ni ku sant ba dolli la. Moo digle ak cant, moo digle màggal gi. Nga jënd wenn nag màggale, déwén nga jënd wenn nag, déwén jéeg nga jënd wenn nag. Danga xamul ni yow yaa ngay weddi wax Yàlla te xamoo ci dara, ndax Yàlla ne ku sant ba dolli la. Nga def aw nag daaw, defut nag ren, déwén nga ni wenn nag la am. Weddi nga wax Yàlla d'une manière implicite, maanaam waxoo ko waaye weddi nga ko sa jëf. Lu mata moyu la. Yëf yi daa sew te boo seetluwul rek da ngay tàbbi ci njaaxum te xamoo ko. Kon nanu xoolaat yëf yi te gën a seetluwaat suñu bopp. Ay 4 at, 5 at mu jot nga di wet nag, wala boog defoo ko, at mi nga joxe 10, at ba ca des 10, at ba ca des 10, bëgg ni yaa ngi sant, yaa ngi màggal, yaa ngi mel ni da ngay weddi wax Yàlla, ndax moo giñ ñaari yoon ci benn aaya ni ku sant rek ba dolli la. Ah, yow nga sant daaw, li nga sante ca déwén sa nga sante ko, ca déwén naa ci jéeg nga sant daat ko, bëgg caa sax, yaa ngi weddi la Yàlla waat. Kon lu mata moyu la. Ngeen góorgóorlu de, fexe leen ba lépp lu ngeen def ren jii, bu déwénee ngeen fexe ba weesu ko. Ah, bu ngeen bëggee, ndax ñàkk mucc, attention de, Weddi Yàlla daa gaaw te mën nga caa jaar maar day taali te booba xamoo sax la nga def ba jaar ca. Kon góorgóorlu leen te yokk pas-pas bi. Waaw waaw, weesu jëf yi. Màggal gi dikk na. Ku daa 4 weer, 5 weer du tarde ga. Neel tey la rek, nekk ca bis bu ne, ne ca neel bis bu ne tey la, loo am def ci. Maa ngi dogu ci Sëriñ Saaliwu, sunu sang, sunu borom. Ren jii lu nu mënoon nu gën koo mën, bu nu ko gënee daan nañu ko gën a mën. Waay waay, nanu dimbali ba xol bi mu def, xol bi nangu koo def. Yal na defar, yal na Sëriñ Saaliwu gën defaral sunu xol yi. Waaw waaw, ay taalibe lañu. Yàlla nu musal ci wor te defe di wala nu nekk ci lëf defe di sëriñ bi xamul ci li nu ne. Waaw, nanu góorgóorlu, nanu góorgóorlu. Ah, mën naa amit Yàlla jox la ko caat bi, mënoo ko organiser di ko doxe noo xam ni boo yeggee ci cëppaandaw gi la di war a jëfee doo ko man. Nun dañoo war a forox. Bis bu set suñu xel mi daa war a nekk ci màggal ba loo def nga fàttaliku ko. Waaye bàyyi ba ñu ginnaaw suba la ngay kër këree que xaaban xaabaree ko war ne dana jóge ci màggal gi daa lee mënatul dara màggal gee lu ne nga yen ko màggal gi ci ay toor. Yooyu nan ko moyu, góorgóorlu. Yaa ngeen jëf. Man de maa ngi dogu ci Serigne Saliou Mbacké ren ji. Serigne Saliou mel ni dañoo pikir pikir bu yeewu, lu gën a yeewu.